Doore ko Barthélémy Dias si Walf Quotidien may dóor ay uppercut gouvernement bi laa la wax. Nguurug Diomaye ak Sonko, Barthélémy Dias moo dajale ay uppercut du leen ko dóor benn par benn. Nee na leen bi sa njëkk, yéen ci boppam seen problème ñëpp xam nañ ko. Da ngeen am problème ak wax dëgg. Yéen gouvernement bi, vous avez un problème avec la vérité. Barthélémy Dias dóoraat beneen uppercut, nee na gouvernement bi yéen amu leen vision, seen làmbatu ak seen ak télé moo dugal réew mi ci ak guuta. Barthélémy Dias yemu sa yootu l'évidence, dóoraat na beneen uppercut, nee na da ngeen tas yaakaaru ndaw ñi laa la wax. Li ngeen dig jeunesse bi ba ñu gëm ko, ba ñu commandé ko, ak lii nga leen livré tey jii, yéen a gën a xam tey tayaatoo ne kon du benn laa la wax. Tas ngeen yaakaaru jeunesse bi. Barthélémy Dias yemu sa, sampal na laay gouvernement Diomaye ak Sonko. Yootul Le Quotidien yéene kaay, nee na leen incompétent certifié la ñu fi gis. Waaye ndax xam ngeen ne kon dafay dàkk inaf jeex na tey jii nag. Les Échos ni kon Barthélémy Dias is back. Waaw, Barthélémy Dias bu bees bu dikk ci beneen façon. Yóbbante na ay kàddu Ousmane Sonko, nee na ko Barthélémy Dias sa xarit woon démb, sa doom nday Barthélémy Dias boobee nga xam. Waaye Barthélémy Dias opposant bi taxaw tey jii jàkkaarloo yow, biyee boo nga xam ne kon du yomb ci yow de, biyee boo nga waajal. Te ndax xam nga ne kon alternance day am par force laa la wax, beneen alternance day am laa la wax ci miim réew. Barthélémy Dias na yéen dëkkandoo yi, yéen brode yi, maa leen ñuy yóbbante xibaar bii ci le petit mec. Déet waaye kuy le petit mec? Dama ne le petit mec. Bart, dama ne nga wax ñu kan mooy le petit mec. Man de xaw ma. Bart nee na yéen dëkkandoo yi, boo leen gisee le petit mec, nee leen ko xam naa damaa fàtte nag. Waaw, il a dû m'oublier, waaye nee leen ko il aura bientôt de mes nouvelles. Man daal Bart ba ma waxoon kan mooy le petit mec daal ma mën a yóbbante kàddu yi, waaye comme xaw ma nag dama cay maanu. Barthélémy Dias ne kon ku ca maanu yaa xam, waaye ndax xam ngeen ne kon suul ker du ko teree feeñ. Te ba fii ñu toll nii man maay maire bu Dakar. Man Bart fëgg na dënn ba, nee na maay maire bu Dakar. Bu fekkee lii mooy dagg seen xol, bie boo ngeen teel a dem urgence, ndax teel a nangu day yombali duma. Laas yéene kaay ni kon balaa ñuy dem urgence de, bie boo ñu yóbbaale nag ordonnance waa FDR opposition ba. Ñoom Khalifa Sall pare ci opposition bi, nee nañu Sonko waay waay looy xaar nag, Sonko looy xaar, tekkil sa ndombal tànk, ndax dañu la condamné définitivement si coow li dox sa digganteex Mame Mbaye Niang. Lii ko di ne kon mi ngi ñaaw de, te soo moytuwul dafay gën a ñaaw, ndax nag opposition bi nga xam ne ñoo doon nelaw, gayndey opposition bi yeewu nañu laa la wax. Waa FDR nee nañu kàdduy Sonko ya mu yëkkati woon wane na ne waa ji nag, waa ji jaay doole dëgg la bëgg a yore nguur gi, na muy attaqué magistrat yi. Lii nag dafay firndeel ni kon ak ñàkk respecté la ak ñàkk wekk ci suñu institution laa la wax en tant que premier ministre. Barthélémy Dias ci lii quotidien daal di siif, nee na nit ku nekk la nga xam rek ak la nga am ngay demee.